Géejawaay, ku fay jënd tissu yaa nga jëm ca Góor Yombul. Kookan la ñu ne Góor Yombul soppey Serigne Babacar Sy Malick. Ah, kooku mooy borom tissu yu baax yi. Fu mu ne ma nga Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Boo ñëwee ne ana boutique Góor Yombul, mu jaay la demi gros, mu jaay la gros wala mu jaay la détail. Getzner original fii nga koy fekk. Bazin riche pur pur pur, bazin riche, demal ca boutique Góor Yombul. Cuub yu baax yi nag, ay cuub la jëlee Mali, cuub yoo xam ni mënoo ko amee feneen fu dul ca boutique Góor Yombul. Wax yi tàggat yi, fil à fil coton yi, voile fleurette yi, soie de Paris yi nag, voile brodé yi, cotonnade ya, lafaya, perlage yi lëmbe réew mi, boutique Góor Yombul moo ko am. Ah, bu kenn am jaxle, boutique Góor Yombul am na espace VIP. Da nga am ngénte wala nga am mariage wala nga am xew, ñëwal seet si boutique Góor Yombul mu dalal sa xel. Góor Yombul tissu moo dem ba Dubaay indil la yii xeetu tissu sañse. Loolu nag yi xew ci jamono kese la. Dëgg-dëgg Góor Yombul tissu yu baax yi, waa Góor Yombul daal ñoom la ñuy wax ca Géejawaay les rois du tissu. Buuru tissu yi kan la? Boutique Góor Yombul, Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Jëlal numéro boutique Góor Yombul: 77 559 40 70 wala 77 660 07 68.
Mi ngi woon fee de.
Ana la dëgër.
La dëgër mi ngi ci biir waa booy.
Liiru foo leen dem sase doo leen ko fa bàyyi yóbbaale.
Nu mu demee? Ci loolu
Liiru
Ndiaye daal nee na réseau bi nañ ko.
Tubaab naa mu lépp jàmm. Cool. Maa ngi nii. Lépp jàmm.
Xaadim Ndiaye nee na réseau bi Géejawaay la nekk.
Waaw lu bees c'est ça naka mu lépp jàmm.
Man ki may gis daa mel ni ngañ buy la.
Mais say lekk nga si guro yi.
Du ma laal guro, du ma laal jindee, du ma laal beñe. Maa sonn ci guro takk yeeg yooyu noonu. Bu nekkee may lekkaat guro kay moom xam naa ne rek. Wax ji laa dul mën nag, dégg nga.
Président def. Naka mu? Maa ngi ci jàmm.
Non.
Lac tey lan nga wax tey ci bésu sa père? Tey sa père nag maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay père, di sant Yàlla bu baax a baax. Tey moom suñu papa, suñu kilifa, suñu lépp muy Père Diaw, moom moo xew, moom mooy yaa ngi dégg, di ñaan Yàlla sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke. Loolu moo nekkoon suñu teewaay tey, suñu kilifa la, suñu lépp la.
Waaw.
Moo taxoon ñëw fi tey.
Lan nga mën a wax tey ci Père Diaw? Tey bésu wax la ci moom, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Père Diaw moom suñu lépp la. Mën naa ne Père Diaw bu ñu toog fii di wax ay mbaaxam, maanaam fii la ñuy fanaan, ndaxte man personnellement man moom aw ma fayam. Yàlla moom fayam te yàlla na ko yàlla fay. Mu nekk nit ku baax, nit ku dëggu nag, nit koo xamante ne dafa dëggu te direct waala waala mooy daw ci yaramam. Man boo gisee sax bu xewee mere sax ma woo ko baalu ko, parce que xam naa ne li muy wax dëgg la. Nit ku dëggu moo mel noonu. Deretam day gaaw a tàng, yaramam day gaaw a tàng, mais nag xolam dara nekku ci. Moom bu waxee li muy wax rek jeex na. Mais vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla doomam bi nga xamante ne moo tax soxna, yàlla na yàlla def sëy bi, yàlla def ci barke Seydina Mohamed. Vraiment kontaan nañ trop, ñun ñëpp am nañ mbégte ci Géejawaay. Te bu ñu ñëwee rek mel ne ñëpp ñëw nañu. Waaw, man maa fi teewal Balla Gaye, teewal fi Sa Thiès, keneen ak keneen ak keneen. Aliou Seye ñëw na, Fils de Balla ñëw na, ñëpp ñëw nañ. Mais sant yàlla.
Maanaam boo ñëwee, maanaam soo ñëwee Géejawaay ñëw na.
Waaw, ñëpp ñëpp ñëpp, waaw, Géejawaay ñëw, ñëpp ñëw nañ.
Lirou Diane aussi bu ñëwee Géejawaay ñëw na.
Waaw, grand Lirou Diane tamit ñëpp ñëw nañ daal. Waaw.
Da ngay def entraînement ji wala da ngay noppal samedi bi?
Waaw, ngoon gi incha allah bu neexee barke sëñ Babacar. Pareeguma le 4 avril moom mooy tàqaleeg saawaay.
Lak pare nga nag la Lac, loo bëgg?
Non, doyalu non, doyaluguma.
Non Lac, lan nga bëgg tamit?
Non, dama pareegul père, wala da nga maa déggul, pareeguma.
Physiquement pare go.
Ba léegi pareeguma fu mu ne nii. Dama bëgg bu ma sumee ko booy bi ne yàppaat match, déggoo ma de ba ci kanam.
Li nga bëgg am ci doole dafa. La ilaha illallah, ci la cato de Géejawaay, la cato de Géejawaay.
Kilifa gi ziar nañu. Naka mu nag?
Wala cato mii lu mu bëgg? La cato bëggul jàmm de, nee na paregul. Ah,
Gili bi diis diis nii.
mais la nag li Père Tapha Gueye naan poubelle bi lépp dañ na.
Naka mu?
Lim naan li ci bokkul yëpp jël na ko sànni ko ci
Non, macha Allah, ça va, naka mu, ça
Naka mu nag?
poubelle bi.
va.
Lépp jàmm.
Sant yàlla bu baax. Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek.
Naka bagage? Waaw, alhamdulilah père.
La famille, ça va, waaw.
Coach, yow doo ngaaka.
Waaw.
Père Tapha Gueye parfois ma dégg ko mu ni li baaxul woon yëpp da nga koy jël sànni ko ci poubelle bi. Mais dafa mel ni feeñ na fii ah.
Non, macha Allah, moom mi ngi liggéey moom, macha Allah.
Toj na kaane pàccen la li moo nag.
Toujours, toujours.
Mais père a gën a nekk en forme de.
Et ci xam nga nag, xam nga yàlla dafa def lenn mooy max.
Non, père moom day score lu diis.
Bu di max yàlla da ko may en fait. Xam nga peut-être doon nañ ko wax, peut-être nit ñi duñu comprendre li ñuy wax li mu doon.
Tel
Mais lépp lu jëm ci wàllum préparation physique, musculation, c'est le meilleur fii Sénégal, loolu yàlla ko defal.
macha allah.
Te comme Lac de Guiers jotoon na jaar ci loxoom dem, te gis ngeen bi muy bëreek Eumeu Sène, forme bi mu yoroon, xam nga forme olympique. Tey comme ni ñuy wax rek, ku xamul foo jëm dellu fi nga jóge woon. Tey dellu na ci Max, sincèrement il travaille bien, c'est bien, c'est une bonne chose.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Père Diaw mi nga xamante ne mooy maye mooy moom la doomam di jël soxna?
Non, Père Diaw ñun dañuy kontaan ci moom. Yéen lu mu gàtt gàtt xam ngeen ni Père Diaw sama mag la, sama xarit la, sama lépp la.
Waaw, téye ko noonu.
Te vraiment nit ku baax la, te mooy nit koo xam ne nag dañuy déggante tout le temps. Amul dara loo xamante ni luy xew këram la lu may ump. Donc tey kontaan ci nga xamante ni tey ñëw na am doom mu nekk xale bu góor, wax dëgg yàlla tey ñu koy may soxna, mais macha Allah dañ koy ñaanal rek, wax dëgg yàlla lii nga xamante ni tey ji yàlla def na ñu takk ko fii tey, yàlla def ci njaboot gu barkeel am ci, parce que xale boobu xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu déggal ay waajuram la, parce que man damay dégganteeg moom. Du dëgg.
Ban genre la moom Père Diaw?
Père Diaw nag xam du ko ñuy laajte. Xam nga Père Diaw yàlla def na géejawaay fii, bu ñu nee monument géejawaay, c'est pas pour rien. Tey bu ñu nee Malick Gakou ñëpp xam nañ ko. Boo demee kër Diaw, Père Diaw, fauteuil boobu ñuy toog ñun di fa añ di fa naan ataaya, ñooñu fa lañ jaar doon fa toog, pour te dire que ni Père Diaw ànd ak ñoom ci bu ñu yorul dara. Aziz Ndiaye tey jii nag neex na, c'est vrai, mais Aziz Ndiaye dégg ngeen ko muy wax ànd ak Père Diaw di ànd ak moom di jël kalando sa waay mu lay paasal pour que dina ne Père Diaw dara xëppul bëtam, dara fëqul bëtam. Kilifa la, yàlla def nag mu bëgg géejawaay di nekk ak waa géejawaay. Man li may wax rek waa géejawaay mooy tey bay ci sa wewu tànk, boo amee kilifa daal fonk ko. Waa géejawaay nañu xam ni Père Diaw seen kilifa te ñu fonk ko.
Macha allah.
Moom loolu daal la ñuy xaar ci waa géejawaay. Mais sinon Père Diaw jàmm ak salaam rek lay am. Bis bii nag bu amee nit ñi ñëw, mais c'est parce que nit ñi dañu kontaan ci Père Diaw, parce que du tànkam du doomu aadama. Vraiment nit ku baax la, dañuy ñaan rek yàlla gën ko yokkal wét.
Jërëjëf.
Vraiment macha Allah kontaan nañ trop ci seen teewaay bi.
Merci beaucoup.
Aywa.
Ma ne ko Seydou nga
Non, du ma laal ci guro gi, du ma laal ci guro gi, du ma laal ci kii bi.
borom kafe geeg armée ni
Waaw, loolu la yàlla dogal de.
ñu ngi lay ziar bu baax a baax moom frère.
Maa lay delloo bëgg Lamine.
Tey lan nga ñu mën a wax ci bésu Père Diaw bi?
Jabarooy jabar, jabarooy jabar, dafay takk jabar, jabarooy jabar.
Taxawal. Ah, kañ la?
Dafay takk jabar, jabarooy jabar.
Kañ la?
Sawar la. Yàlla bëri na sutura.
Waaw, lu jot yomb.
Léegi rek incha allah. Waaw, maa ngi am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu.
Non, gars yi niñ may def nii sama xam nga Waaw, jot na quoi, jot na, jot na.
Jot na nag nga
Bët bu rusul toj nag instant bii nii moom.
Waaw.
Mooy loolu, mais sant Yàlla quoi.
Jot na yaa Ousa de gars yi wax ci seen
Non, ma Ousa dégg, est-ce que duñ ñu sàkkal sarax teg ko ci rond point tamit? Ndax lii dafa mel ni lekkatul kii ko. Waaw, loolu yëpp mën naa ne père bàyyi naa ko sa loxo.
Ah.
Mais maa ngi am kontaan.
Mais yow li daal Ousa de, est-ce que dal na yow moom wutoo?
Ah non, man moom fu ne nii am naa.
Lamine, incha Allah balaa koor gi jeex.
am naa fu ne nii kay bis bu rafet rek la ñuy xaar. Fu ne nii bis bu rafet la ñuy xaar.
Lamine, maag yow dinañu ànd.
Incha Allah.
Dem seeti Alioune Seye ci café ga.
Incha Allah.
Su ko defee daal ñu xool ki nga xamante ni daal dana baax ci Alioune Seye, su ko defee balaa koor gee jeex.
Non, tànn naa, gis naa.
Kon jeex Kon maay jënd guro gi.
Tànn naa, gis naa.
Kon maay jënd guro gi.
Waaw.
Kon
yow am na loo jiitu Léegi loo ñu mën a wax tey ci Père Diaw bi nga xamante ne doomam mooy takk?
fii la mburu di xoyom xoyomee, incha Allah. Waaw, xanaa di am contentement ak mbégte rek di teew ci bisu Père Diaw bi. Wax dëgg Yàlla, képp koo gis doomu Géejawaay bu teew ci bisu Père Diaw moom, du doo laaj lu tax mu ñëw fi. Ndax Père guddil nañu, bëccëgal nañu, subaal nga nañu, ngoolal nañu. Kon nit ku nekk bisam la am rek. Ku lay sonal moom day jekk jaaru bu amee bisam nga teewal ko, jàppale ko, teewal ko lii rek, te lii rek la lañ am ci moom. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal sëy bi barkeel ci barke Seydina Mohamed, di ko ñaanal moom mii mu toog ba dégg ay maam ak maamaam.
Amiin yaa Jërëjëf.
ci barke Seydina Mohamed. Di am contentement bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.